Tàmbali na nag nun comme ni ngeen xamee, noo fi jëkk, noo fi mujj. Noo ngi tàmbali bërki démb, tey la nu feeñ, waaye noo ngi fi ba màggal gi ba le 10 octobre. Loolu moo wane ni rek ñëw nañu indi suñu jumtuwaay. Ci wàllu jumtuwaay oto yi, indi nañu ñaari camions yu mag yoo xam ni moom mooy transporter tur yi, mooy yóbbu nañ ñi. Indi nañu 18 oto yoo xam ne ay 4x4 pick-up lañu yu bokkul ak yeneen oto yi nga xam si ay particulier lañu te agent yi moom ko, te bu liggéey bi laajee ñu dugal ko ci. Indi nañu aussi appareil yi ñuy pompe, doy na sëkk. Indi nañu yu mag yi nga xam ne bu guddee moom la ñuy wëree dëkk bi, moo ñoo nekk na la ca kaw oto ya. Indi nañu nag ci biir dispositif bi ay pàcc-pàcc, ay kuréel yoo xam ne kuréel bu ne dañ lay dénk liñ la war a dénk. Am na kuréel goo xam ne day saytu ndox mi, cetug ndox mi ak cell nga ndox mi ñuy naan. Am na kuréel goo xam ne dañ koy dénk wàllu mu topp marché bi, xool li ñuy jaay, lu xorti marchandise yu bon yi, ndax xam ngeen ni am na ñuy màggal si, am na ñuy raas si dem, ñuy gàmmoog ñuy raas dem bokkuñu. Ñi nga xam ne dañuy profité ci màggal gi di indi ay marchandise yu bon bëgg ko wanteer. Dama naan rek population yi, fu ngeen mus la xam boutique wala kër guñ luyee bàyyi fa ay marchandise, ngeen gis ay pousse-pousse di fa jaar di génne marchandise di yóbbu wala ay sareet, na ngeen leen dénoncé, na ngeen ko wax comité bi, comité bi wax nu ko, ndax ñooñee duñu marchandise yu baax. Taw day am ci dëkk bi ñu luubal ñi, dañuy taxaw ci benn angle, gaare seen camion, tëgg seen ndënd ni dañuy promotion. Promotion boobu nañ ko xoolaat, surtout lu jëm ci wàllu lekk gi ak wàllu lu jëm ci waañ bi. Loolu am na équipe bu ca jëm. Am na équipe boo xam ni mooy topp camion yi nga xam ne ñooy vidange, ñooy def vidange yi, ndax aussi dañ leen di topp ba nga xam ne li nga xam ne moo génne ci fos yi du tasaaroo biir Touba, du tasaaroo ci fu jege Touba. Sàkkal nañ leen barab yi ñu fay yóbbu. Ci biir dispositif bi am na ñeenti moto yoo xam ni ay agent lañ koy jox, ndax moto gën a neex a doxee, moo gën a neex a toppee ay camion. Bu ko defee ñoom ñoo leen di topp. Ku ci xam ni si boo duy ba mu fees muy siit wala muy rogalaat, ñu taxaw loola nga defar ko. Camion yi nga xam ne ñoo ñëw ci commission bi, waa commission yi daañ ci taxaw, danañ ci def niñ ci war a def. Mais ñi nga xam si ñoom laay woo pour ci loolu, ñoom mooy privé yi nga xam dañoo ñëw di liggéey si wut xaalis te yor camion yi vidange, nañu fexe ba seen camion yi bu mu senn, bu mu seet, nañ ko defar ba mu baax. Loolu lu am solo la, ndax génne ko ca foos ba mu tasaaroo ci dëkk bi parce que amul njariñ.
Ren dañ cee boole waa nag contexte Covid, ndax léegi looy liggéey lu ne actuellement nii moom mënoo cee ñàkk a boole contexte Covid. Kon loolu ak it di ànd ak daayira yi ak ñi nga xam dañoo yor ay waañ yu mag di fa manipuler ay xeeti ñam yu am solo, mu am ay règles d'hygiène yu am solo yoo xam ne mi ngi tàmbale ci lave, di raxas seen loxo, di nemmiku ñam yi ni jënd, ak di fexe daal ba barab yi ni defaree ñam yooyu mu bañ a am ay feebar yoo xam ne mën na cee jaar di dugg ci nit ñi. Kon nga xam ne service d'hygiène liggéeyam yaatu googu moo tey dañ fiy desaat sax bu fekkee màggal gi jàll na, ngir nga xam nañ ne fu nit ñu bari dajee, mbalit yi day bari, déchets yi, xeer yi day bari. Ca boobu tam am na ay opération yoo xam ne fii kilifa yi dañ koy def, woote waat ngir ñu balewaat dëkk bi, buub ko comme ni ñu koy defee fi mu ne, pour mën a désinfecter barab yooyu ba kenn du ci jëlee benn ngaañ. Kon mu mel ne liggéey bu yaatu boobu ak yàggaay bi muy kii moo tax ñuy teel a ñëw nii, indi nag dispositif bi nga xam ne ren day un dispositif particulier, ndax président de la République véritablement moo bëgg service d'hygiène dellu ci doole ji nga xam ne amoon na ko. Ba tax na kenn yéen ñëpp gis ngeen dispositif ren bi, yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla luñ daan def tey mën nañ ko def ñaar wala ñu mën ko def ñetti yoon.